Salaamaaleykum campement Ngexoox, encore une fois Yadicone TV, lu dul farata du ci dox, te lépp lu ñuy dox dañ ci am renseignement yi leer naññi balaa ñoo déplacé. Tey dañoo ñëw quartier Espérance, kër président Mame Khary Sarr. Loolu yaakaar naa ni dafa war a ñëpp dañ cee war a kontaan, ñëpp dañ cee war a bégg, parce que ci li yàggul dara, comme ni ma ko waxee, tant que dem defar gémmiñ bu mën tax dëgg wax leneen lu dul dëgg. Tey jii nii mu jël valeur u 17 millions def ko ci poste de santé bi campement, ñëpp gis nañ ko. Képp ku ci bëgg a am lu la leer, demal YouTube nga bind Yadicone TV, di nga fa fekk actualité yi. Tey ñu ne déetawaay mu ñëwaat ci le 3 avril, premier jour koor, mu yëkkati ay teranga, ay suukar, ay koor, ay meew, ay lépp tout. Maa yey juum naan ay koor, lépp dara desul. Tey mu indil ko waa campement Ngexoox, bàyyiwul kenn. Tey ñu fekk fi Moustapha, mu dëkk fii ci kër gi ba mu jàppee ba léegi bàyyi mu nekk koo xamante ne nii lu dul dëgg du ca dox. Moustapha, ñu bàyyi la ak waa campement Ngexoox.
Waaw, salaam salaam, maa ngi ziar, di ziar képp ku dëkk campement Ngekoox rek, képp ki nga xamante ni campement moo la ñor rek, maa ngi lay ziar, di la baalu àq si weeru koor gi, te di la baal, te di la wax ñun defuñu lu dul kontaan. Ndax nit su doonee da ngay nekk ak nit muy def lu baax si dëkk, nit ñi di ko wax, yow soo mënta def 10 dërëm, da ngay sant Yàlla quoi. Waaw, ndax sa nit mën na di naan sàngar, mën na di def lépp te doo ko bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, soo amee nit nag Yàlla xiir ko si lu baax, loolu yow da ngay sant Yàlla. Ndax su amee benn yiw, yow ni nga si am 10. Même yow su doonul sa alal, yow da nga si am 10. Waaw, ndax yéene bi ku ne diw day naan ah xaritu diw lay wax, wala mbokk diw. Waaw, wala doomu diw. Waaw, loolu nag dafa jar a bàyyi xel. Man dama koo ñee si lii muy def, ndax su ma sañoon ma koy def sama koñ.
Ndeysaan.
Waaw, su ma sañoon nit ñi dañuy ñëw sama koñ.
Di nga ko def ji Di nga ko def ji, incha Allah di nga ko def ji.
Comme nag moom la ko Yàlla manal. Man lu ma koy dénk mooy na gën a jàpp nit ñi ñëw si moom, nit ñi ñëw si moom. Bu mu leen di dàq.
Ndeysaan.
Waaw, newul moom moo tax nit ñi di fa ñëw. Yàlla moo xiir nit ñi si moom.
Yàlla moo ko def, Yàlla.
Te bés bu ko soobee rek, mu jël keneen jox keneen. Affaire bi da ngay bay li nga war a bay, keneen ñëw bay li nga Waaw.
Keneen bay ñëw lu mu war a bay. D'accord.
Su ko Yàlla dimbalee nag, du man-manam. Waaw, nit ñi nag jàpp nañ ni milliardaire wala dara, mais wallahi azim yeggu fa.
Ndeysaan. Loolu am na, loolu am na boo ko damay
Wallahi azim yeggul foofu, jegewu ko sax. Mais xolam bu rafet ak ku mu gis yéene la. Maam ñëpp la yéene ah.
Xol bu rafet dégg milliard la, Moustapha.
Waaw, ñëpp la yéene.
Xol bu rafet dégg milliard la.
Moom ñëpp la yéene. Ku muy àndal ku si gën man la mujjee àndal. Waaw, mais man lu may yéene, yéene wu ko sax ay rakam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yéene wu ko sax ay rakam.
Waaye Moustapha, ci période bu mu ko def, tey dañu gis mu def ko ci période bu métti, ndax kenn naa tàmbalewul ne dëkk bi instant bi métti na. Dañoo jóge woon ci feebar bi, en tout cas guerre gi tamit amaat. Tey dëkk bi métti, jafe-jafe daal di teew. Tey mu jaayante moom tamit ba loolu feeñul. Parce que tey ji su jëlul ay benn suukar, benn bekk suukar de. Grosse suukar la jël boole ak tàndarma carton ak ay meew ak Nescafé jox ko askan bi. Kon dañu ne doomu aadama boo koy jox, jox ko loo xamante ne tey jii nii da ciy kontaan te day doon loo xamante lu am njëriñ lay doon. Tey moom la président Mame Khary def, demul dompati ay benn bekk suukar, non, ay grosse la jël ak meew ak Nescafé daal di koy joxe. Tey foofu dama bëgg nga tuusi fa bu baax a baax.
Xam nga li jibi du tey. Nit ñi ñoo ko gis tey jii rek. Du tey quoi. Waaw, su ma juumul bii mooy cinq koor yoo xamante ni mu ngi am.
Déedéet kay.
Waaw.
Bi mooy cinquième.
Waaw, du tey rek. Waaw, du tey rek.
D'accord.
Du tey rek. Bii mooy cinq koor yoo xamante ni chaque at moo am.
Ndeysaan.
Du tey rek. Moo tax man jaaxaluma.
D'accord.
Man jaaxaluma. Waaw, man maam lu mu def Ngekoox rek jaaxaluma, bettu ma quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax am na yéene def ko. Waaw, même su ko manul am na yéene def ko.
Ndeysaan.
Man day def dara, ma ne ko ah sa waay, est-ce que doo teggi sa tànk? Mu ne ma noo Tafa, Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Waaw, mu doon nit ku gëm Yàlla ah. Doon nit ku diin tamit. Waaw, doon nit ki nga xamante ni dafa sàmm kàddoom. Moom su xasee ba wax rek jeex.
Boo xee ne jeex.
Même su ko manul, jàppal ni na ko def.
Dina ko def. Loolooy gor.
Loolu yombul si jamono ji. Su ko neexoon nag lii mu fiy def nii am na fu mu xaj si moom de, am na lu mu war a def de, maam këram yeggagul de.
Loolu gor Ndeysaan.
Waaw, su ko fa jëloon def ko fa, man mën naa avancer.
Wallaahi.
Nit ñi bu ñu jàpp ne dafa yor lu ne gàññ.
Ndeysaan.
Waaw, dafa doyloo.
Dafa doyloo.
Waaw, fii nit ki li nga yor da nga koy doyloo. Doonee 10 dërëm nga yor sax, yow sa 10 dërëm yooyu, buy xool million wu nit ki, na la sa 10 dërëm yu doy.
Ndeysaan.
Adduna bi loolu kese la.
Ndeysaan.
Te ñun ndaw yi ñu gën a góorgóorlu. Waaw, jaamu Yàlla ak fonk suñuy waajur te nangoo liggéey. Suñu amulee lu ne gañ tamit, nañ am lu ñu tedde. Man see yor suñuy mbokk, yor ku si xaj. Wërsëg du pour yow kese.
Du pour yow kese.
Waaw, nit dee na fi bàyyi fi ay milliards ndax moomu ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Xamu ko.
Moomoo ko.
Loo fi gis Ndeysaan.
Sa wërsëg heure bu jeexee rek nga dem. Maam lu muy jox nit ñi moomu ko. Su ko téyee moo xam. Du tee nit ñi dund.
Ndeysaan.
Waaw, mais def dafa rafet.
Dafa rafet, dañu def dafa rafet.
Jaam yi, ñun ñi ñoo fi nekkal Yàlla.
Dëgg dëgg neex Yàlla.
Ku bëgg a def si Yàlla nag, da ngay def si nit ñu fi ne.
Ndeysaan.
Waaw, comme mënta jot si Yàlla nag, day def si nit ñi.
Loolu la.
Kontaan na, waaw, ndax affaire bi man lu xaj si nag bi yëpp mënuñu koo wax.
Lu duuf ci nag bi ni sax xajul ci
xajul si ci nit ñëpp mënuñu koo wax. Sant nañ si Yàlla bu baax.
Kontaan nañ bu
ba ñu amee nit ki nga xamante ni nit ñaa ngi koy dégg si lu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suñ ko doon dégg si safaan, duñ si man dara.
Ah waaw.
Waaw.
Te mënoon na nekk
Affaire du sa papa moo baax rek de. Non, non. Yonente yi sax am nañ ay doomu naka su dul noonu.
Ndeysaan.
Waaw, kon soo juddoo fi nga war a juddoo, yow yaay am fulay baax. Waaw, yow yaay am fulay baax.
Baax kenn du ko luyee.
Nit dañ lay yar fañ la war a yare, nga génn am safaan. Yow nag yaay yar sa bopp ba jomba def lu bari. Soo jombee def lu bari wala nga rus nit ñi dégg si lu bari, doo def dara safaan.
Ndeysaan.
Waaw, te ñun foofu lañ toll. Waaw, nit koy àndal ku ne, muy man muy sama morom, soo ko mënta wax dëgg, bàyyi ko mu dem. Kenn bu mu ànd ak nit di ko jay ndax xaalisam wala ndax darajaam wala ndax dara, ndax moom lu mu am Yàllaa ko ko jox. Yow it li ngay am da ngay xos lu Yàlla jox la ko. Man du ma jay nit. Su ma la naree jay, nga toog sa kër, ma toog sama kër, ndax lu may yóbbu sama kër di ko jox samay papa wala ma koy jox sama yaay, dama bëgg mu doon lu lew. Waaw, man noonu lay àndee ak moom, dëgg.
Day baax, incha Allah, day baax.
Ok Jibi.
Merci beaucoup Yadicone TV. Yadicone TV du bàyyi kii, yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté fii ci Sarène. Doom la ci kër gi, mu nekk ki nga xamante ne lu waa kër gi bëggul bëggu ko, lu waa kër gi bëgg bëgg na ko. Moo ngi nii, mu ngi tudd Abdourahmane. Abdourahmane tungu ne du teew ñu koy nataal comme ni ñu koy waxee. Tey ñu gis président di série maire bi, dégg nga. Kon tey jii du ay sos, loolu lu am la. Yaay maam xaali moo romb léegi, dégg may wax mu ne di série maire bi. Kon li nga fi am lu rëy la. Tey dañ lay bàyyi ak mbokki Sénégal, président Mame Khary li mu jël ci ay teranga, teranga yi nit ñaa ngi jàkkaarloo, li mu def tey, ban message nga ciy tontu?
Bon, d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, vraiment di remercier aussi geste noble bi nga xamante ne le président Mame Khary Sarr def na ko. Donc mu doon grand bu baax, grand boo xam ne tey jii exemple la peut-être ci ñun ñu ñëpp, parce que ñun ñu ñëpp, voilà, li muy def nii, ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla tey jii ñu dem ba di ko wutu si loolu. Parce que geste loo xam ne tey jii képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo campement Ngekoox wala feneen ak feneen, yaa ngi ñaan Yàlla def lii. Tey jii bu ñëwee si gàmmu jot, mu ñëw jël ay jënd ay nag joxe, séddale ndawali fii. Nga jóge si loolu. Yàggul dara, récemment mu ngi distribuer des matériels.
Valeur u 17 millions.
Voilà.
Ci poste de santé bi.
Voilà, loolu yëpp mu nekk geste yoo xamante c'est à remercier, voilà. Donc duñ def lu dul di ko ñaanal. Donc Yàlla jàppale ko, yokk sutura gi, yokk xéewal gi, surtout guddal fan bi, ba lépp nga xamante ne mu ngi ko doon def, mu continuer ko, mu bañ see bàyyi dara. Ah, man de, man lu ma koy digal di ko conseil toujours loolu la. Fu mu teg loxoom nii, mu bañ ko teggi.
Ndeysaan.
Waaw, àdduna moom vraiment amul solo, comme ni nga ko waxee rek. Man kër gi depuis xale ba léegi, peut-être Yàlla bu ma fi xiir. Ñu taxaw ma. Waaw, jox ma cër, teg ma foo xam ne tegu fi sax seeni doom wala dara. Loolu yëpp nag sant Yàlla la ak voilà. Dem na ba fu ma rombee sax si nit ñi ne man peut-être yaakaar ne fii laa dëkk wala dara. Loolu yëpp sant Yàlla rek. Donc di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Maire bi tamit Yàlla bàyyi ko fi mu guddal fanam, parce que ñëpp ñu baax lañ. Waaw, mooy loolu. Yàlla daal, Yàlla na Yàlla def jàmm daal. Kontaan nañ, voilà.
Mu ngoog, Abdourahmane moo doon wax ak yéen ci biir Yadicone TV. Ba léegi du ñu bàyyi. Nee naa leen dañuy ñëw teg président Mame Khary mu wax, teg li nga xamante ne mooy waay juróom bu jigéen, waaye teg tamit ay magam yu jigéen ak ay rakam, ñëpp tout, ñëpp dinañ wax incha Allah, ngir ngeen mën a xam ne ku def lu rëy am lu rëy. Donc salaamaaleykum Yadicone TV, tey encore le 3 avril, ñu dugg ci weer bu sell bi, weeru koor. Aada ngi nii, kenn dootu leen ko présenté. Aada lu dul dëgg duñ ci dox. Dañoo gis président Mame Khary, année bële passé mu yëkkati valeur u 17 millions may ko waa campement Ngekoox ci poste de santé. Ñu ne déete waaye tey mu ñëw ci li nga xamante ne mooy weeru koor, le 3 avril, ouverture ci Ramadan. Tey mu jël li nga xamante ne mooy ay suukar, jël meew, jël café, bàyyiwul dara. Image yaa ngi tourné, ñëpp a ngi jàkkaarloog moom. Tey ban témoignage nga ciy def ci li mu def? Ndax nag lu baax nanu ko wax ngir ñëpp mën kaa roy. Ban kàddu ngay wax askan bi ak lan ngay wax Mame Khary?
Waaw, di leen ziar rek, di dellu rek, di am contentement bu baax a baax a baax si Ngekoox, ndax damay wax rek chaque jour ne ñun ay doomu Ngekoox lañ, te Ngekoox moo ñu ñor. Wax dëgg Yàlla, suñu gisee ko def lu baax dañ koy wax, ndax ku la defal lu baax il faut nga wax ko, boo ko waxulee doo gor. Te Mame Khary yemalewul kenn, ñëpp la yemale. Wax dëgg Yàlla, ñëpp la yemale, muy doomu Ngekoox boo xam ne jeune la, te jafe na si jeunes yi tey jii lii nii tey xam nga ñu koy def. Mënoon na ne kat jeune la, li may yor naa ko yemale sama bopp. Vraiment yemale ko si boppam. Da ko génne partagé ko ak waa campement yëpp. Kon nga xam ne kii campement ñor na ko. Campement ñor na ko, wax dëgg Yàlla. Jeunes yëpp bu ñu mel ni moom, wax dëgg Yàlla, Ngekoox développé. Vraiment gis nga ko ren première corps. Vraiment mu indi ay suukar, ay tàndarma, lépp. Indi partagé ko, bàyyiwul kenn nag. Bàyyiwul kenn. Ku ñu limul nag nga xam ne xam nga xel mooy fattu. Waaw, ñëpp koñ bi yëpp. Waaw, Olof Njaay nag daa wax bay sa wewu tànk. Buñ nee Diw moo baax. Est-ce que mbokk yi ñoo ko wax? Te ay, waaw, ay mbokkam dañ ko wax, ay dëkkam dañ ko wax. Vraiment bàyyiwul kenn, muy Yaakaar, muy Espérance bu Harlem, ñëpp. Ñëpp la jox. Képp ku ñu xam rek jox nañ la. Te loolu defe naa ne weeru koor loo si def lu baax, wax dëgg Yàlla, nee na Yàlla nee na da koy fulu. Waaw, lu bare bare bare. Kon dañuy wax rek di ko ñaanal Yàlla. Ndax lii du nguléet, muy Tabaski, muy Korité, lépp nag du bàyyi dara vraiment. Xam nga lii.
Teraanga yi yaa ngi jàkkaarloo image.
Waaw.
Gars yi ñu ngi jàkkaarloo image.
Waaw, vraiment. Waaw, vraiment. Ba pare woo ñun ñii nga xam ne ay jeunes la, ay morom lañ, mu woo ñu, ñu partagé ko, am si fierté bu baax a baax. Man dama doon nelaw, dama nelaw, ñu woo ma, yee ma, ne ma ñëwal nga partagé. Vraiment muy doon lu loo xam ne rek ñëpp rafetlu nañ ko, macha Allah. Nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak mën ak mën la. Di wax nag jeunes yi nañ xool si moom.
Ñu roy ci.
Nañ roy si moom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Waaw, ndax man sama yaram dafa daw quoi.
ndax ma koy publier.
Sama yaram dafa daw.
Bul gaaw a jooy nag, bul jooy de, dégg naa une deux trois nga jooy. Bu fi jooy tey du bésu jooy.
Non, non, tey moo du ma jooy, koor gee tax. Waaw, koor gee tax.
Waaw, koor gee pour man jooy bi ci la gën a gaaw. Ndax xiif gi.
Waaw, di wax rek di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla daal. Fu mu bëgg a àgg, yal na fa Yàlla àggale bu baax a baax si barke weeru koor bii nii. Jërëjëf.
Tànk dem defar. Lu dagg lu ne morom balay fekki mbaaxaan, loolu yàgg nañ ko dégg. Lu baax dañ koy fësal, teraanga àddina bët mu ngoog. Tey le 3 avril, ouverture koor, ñëpp gis nañ jamono ji jafe-jafe yi jóge nañ ci corona ci lu yàggul dara. Ainsi lépp miti na, dëkk bi dara yombatul fu mu toll nii. Ci jamono ju mu gën a mitee, président Mame Khary Sarr wàcce lii. Gis nga teraanga bii ñëpp jàkkaar lool. Président Mame Khary Sarr tey moo ko wàccee fii ci quartier Espérance. Waaye li ma ci gën a neex mooy yemale ko Espérance, daf ko génne campement, ñëpp mën cee gis seen bopp. Waaye nag mënoo matal lépp, waaye ñi nga xamante ne jotuñu, ñu ngi leen di jéggalu te di leen naan nag xel day fattu, mais beneen yoon dinañ gën a def ba ñëpp mën cee mën a gis seen bopp, ndax nag dara mënta mot. Lan lañ lay bàyyi ak mbokki Sénégal, lan lañ lay bàyyi ak mbokki àddina, ñëpp a ngi lay déglu. Ban message ngay lancé mbokki àddina?
Waaw, bisimilah, ne wal Yàlla. Ñi ngi lay nuyu, di la di rafetlu sa teewaay fii, di nuyu président Mame Khary, suñu mag, suñu nijaay, suñu papa. Doon koo xam ne nii lu mu def rek ñu ne geste bu noble la, lu mu def it ñu ne bettu ñu woon. Waaye du bett kenn, parce que ku xam kuy waajuram, lii du la bett. Ñun suñu maam dañ koy ñaanal fa mu tëdd, suñu borom gën koo dëbb kàttan foofa, ba lépp loo xam ne ni liggéeyoon na ko fii rek, suñu borom dimbali ko, defal ko ko yiw, ndax defu fi leen lu ñaaw. Yar njabootam ci séddale ak lu ñu am bokk ko. Muy maam Babou Sarr, ñu koy ñaanal suñu borom wanale ko soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam nag li mu def nii du tey la ko commencé, du daaw la ko commencé. Maam ba muy am ay 30, 200, 300, peut-être boobu xale lañ. Mais lu mu masaan am ci buntu kër gi lay toog bokk kook doomu aadama yi. Kon tey bu demee ba jël valeur bu toll nii, jënd ko ci suukar, jënd ko ci tàndarma, jënd ko ci café ak meew, ne dama koy jox jeunesse, population Ngekooxoise, ñun dañ ciy am satisfaction bu rëy. Franchement, parce que bu fekkoon ne Espérance rek la ko yemale, kon heure bi ñibbi nañ bu yàgg. Mais affaire yi dem na ba Guy Làmb. Dem na Pikine, dem na Harlem, dem na Yaakaar, dem na Mbaxal.
Bàyyiwul fenn daal.
Bàyyiwut kenn. Am na ñoo xam ne nag jotewuñ ci. Mais ñi ngi ñaan Yàlla bu déwénee, incha Allahu rabi, campement jot ci ba Sindia man cee jotaal. Waaw, ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Gis nga doomu ñey kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Maam nag kenn du ko ñaanal lenn lu dul gudd fan. Yàlla na gudd fan.
Amiin, amiin.
Lépp lu mënoon, lépp lu man ren, bu déwénee mu man lu ko raw. Barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ ci moom trop, kontaan ci Yaadikon TV, seen teewaay fii. Kontaan nañ ci trop. Yàlla na suñu borom def dëbb leen kàttan yéen.
Amiin, amiin. Waaw, mu ngoog, comme niñ ko waxee, dégg ngeen baax a baax. Waaw, ma ñëw dugalaat keneen nga xamante ne bokk na ci ñiy séddale. Di la jaajëfal. Tey nan nga séddale? Day daw di làqatu. Gis nga gaa yaa ngi nii, ñoom ñëpp tey dañoo nekkoon ci séddale li nga xam mooy suukaru koor gi, meew koor gi ak lépp. Tey lan mooy sa teewaay fii?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla dañuy am kontaan ak mbégte bu baax rek si lu Maam Xaali def suñ tons. Ñun Maam Xaali suñ nijaay la quoi. Mais ñun yaakaar naa ne maam moom comme ça mënuñu wax si moom lu bëri. Ndax soo bokkee am na yéen soo ko waxee sax dañuy wax ne ni waaye dañuy koy bàyyi Yàlla suñu borom daal. Parce que lu muy def mën naa ne campement fii lañ, mais lu campement sax. Mais dafa génne Sénégal. Xam nga ñun boo seetloo comme Saalum sax lu mu fay def suñu mbokki Gambien yi. Mais maam dañ koy bàyyi Yàlla suñu moom daal, kontaan. Li muy def si kër gi rek macha Allah, te emul si kër gi ak mbokk yi foo mun a xew rek, benn Mbuur, Ngaparou, foo xalaat rek teraangam daf fay àgg.
Day gën a
Te dafa oyof. Dafa oyof trop. Teebul kenn. Te fi mu tey ñun ñi nga xam ne ñu gis ay xale ndaw, mais bu la jël day waxtaan yow, mais yéen mooy loolu quoi. Waaw, et puis fu mu la mën a danaan la góorgóorlul, liggéeyal, fonkal waxtu ji, fonkal jaamu Yàlla, di la encouragé daal, di la wax ne lu métti na, lu neex yombul, il faut nga am foo jaar. Waaw, moom daal fu mu la fekk da lay encouragé. Nit ku baax la, ku oyof la, koo xam ne ni daal dafa wàccee boppam trop sax. Lu mu am rek bokk na ko ñëpp.
Ndeysaan.
Koo fi ñëw wax ko sa soxla rek, Yàlla xam na ne doo demee loxo neen. Il faut rek mu am lu mu teg sa loxo.
Lu mu teg sa loxo.
Te dina la jox si alalam ak si xelam ak si xalaatam. Te loolu dafa doon loo xam ne lu ma neex la. Saa yu ñëwee fii weekend si kër gi, dina faral di toog ak man, di ma naan ma muñal, àdduna nii la, il faut nga am foo jaar. Xam nga bala ngay am nii moom daal dana dalal sa xel. Yow boo jaaloon sa xel day ñëwaat.
Ndeysaan.
Mais loolu nag nit ku oyof, ku xam ne nii moom daal dañ ko bàyyi Yàlla suñu borom.
Day baax.
Waaw, soo affaire daal noonu lay demee.
Kenn du yow.
Mais gis nga sukar si nii ak meew mi, tàndarma ji, macha Allah. Xam nga man nag koñ bi moom miinu ma fi, waaye mais gis naa ne chaque jour rek lu ñëw rek, macha Allah, day yaaru campement bu wér sax, mais dëkk bi yëpp.
Day baax.
Waaw, moom daal dañ ko bàyyi Yàlla suñu borom rek.
Day baax.
Waaw, Yàlla maam fay.
Jërëjëf, mu ngoog Yaadikon TV mu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.